Rahmatulah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ngeen gi nuyoo, di leen ñaanal jàmm, di leen bége, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni vraiment c'est toujours un plaisir dikk ak yéen ci seen jotaay waxtaan wii nga xamante ni dañ koy sëkk ak imam Al Amin Mouhamadul Amin Dramé, ngeen miin ko ci turu Al Amin, di sunu sëriñ, di sunu soppe, nga xamante ni moom jotaay waxtaan wi saa su ne ma fàttali leen ko, génnul diine ak jamono. Mu mel ni namoon nañ ko, waaye defe naa yéen ñii di nu seetaan, di nu safoo, di nu bëggee, di nu bàyyi xel sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel, kenn gën leen ko nam. Moo tax bu leen fàtte seeni ñaan, bu leen fàtte seeni suggestion, bu leen fàtte tamit seeni ay question. Su ko defee imam du taay des fois di ci dikk di leen ci leeralal. Xam ngeen ni boobaak léegi émission baa ngi dox di wéy, macha Allah, waaye jamono ju ne ñu ngi xool li gën ci biir émission bi ñu daat ko ciy dugal. Xam ngeen ni depuis numéro bii jàll, imam dina leen consacrer quelques minutes yoo xam ne chaque fois dafay jëm ci li ñu tuddee développement personnel, ndax dafa di loo xamante ni lëmbe na jamono nag, waaye ngën gi développement personnel gi ànd ak jamono bi lay jëriñ. Imam daanaka incha Allahu rabbi saa su ne dinaa ci dikk ak moom ci benn point laataa ñuy tëje li nga xamante ni du ko fàtte, muy yóbbal bi. Xam ngeen ni nag ñu ngi waaj Aïdal Kabir, donc muy tabaski bi. Bëri na loo xamante ni war na leen ci indi ay leeral. Ba tax na kon ñu ngi nuyu waa régie, soxna tuuti tuuti ci tur wi, waaye tuutiwul ci jëf ji, ànd kook Ismaila, sunu sëriñ, sunu sang, di ko nuyu ak coordination bi, bàyyi nu kenn. Alors imam, nu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni dalalal ak jàmm. Mbégte lee doon saa su ne di sëkk ak yow lii nga xamante ni vraiment jotaay la woo xam ne léegi kenn nangootu ko wuute, ndax li nga ciy jàngale, li nga ciy leeral, waaye li nga ciy gën a gindi tamit jamono.
Yaa Moussa, am naa mbégte bu baax a baax dellusiwaat ci émission bu mag bi, di nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan si àddina bi. Waaye saa su nekk mbégte lay doon si man ma jàkkaarloog yow ak sama jarbaatu bopp, tuuti mu tuutiwul. Tey nag ma ñëw fekk fi sama soppe bi Cheikh Ismaïl, nga xam ne namoon naa ko trop. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp nag si àddina bi. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Imam, dañuy bëgg ubbi waxtaan wi ak actualité jamono. Daanaka sax mën na nduru répétition. Waaye tey nag, comme jamono yële yëpp bi nga ci wax sa xalaat, junjoon ngoon bés bi, waaye bés bi daf mel ni nag agsi na ci moom, muy Amadou Mansour Faye. Nga xamante ni 11 heures ba léegi ci kanam commission d'instruction de la Haute Cour de justice. Ñuy fàttali ne ancien ministre de développement communautaire bi ñëw na booru 13 heures ci xibaar yi ñu am, également nekkoon fi, également nekk maire au Saint-Louis, et il est mis en cause ci lan mooy surfacturation présumée de 2 milliards 774 milliards de francs CFA, comme l'indique maanaam rapport Cour des comptes ci wàllu gestion fonds force Covid 2019. Mu mel ni nag ñii bàyyi xel dossier bi, nee nañ bu Mansour wattul daal mandat de dépôt la nar a dem, waaye ba tey dañ ciy samp benn point d'interrogation, ndax enquête baa ngi dox di woy diggante mag ñi nga xamante ni ñoom ñooy Haute Cour de justice bi ak ñi ko war a saytu wàllu dossier am. Waaye beneen xibaar giñ ci am, nee nañ jigéenam di soxna Marième Faye Sall, nekkoon fii première dame, pare na pour cautionnel ko li nga xamante ne moom mooy 2 milliards de francs CFA ngir génne càmminam ci jafe-jafe yi ñu nekk. Alors imam, ñu ubbee ko waxtaan wi mooy mbiru Mansour Faye, ban décryptage lañ ci mën a def?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que réew maandu te dara ëpp ci solo maandu, maanaam doxal yoon. Te xam nga arab yi dañuy wax ne al adlu asaasul mulk. Soo buggee am nguur gu dëgër gu dëgër, fondement bi nga koy fondement na nekk maandu, na nekk jaar yoon, lépp nga jaarale ko yoon, bañ cee tooñ, bañ see leble, bañ see fay ay bor. Ñoom niñ leen di woowee, wax dëgg Yàlla dafa dal xel. Dëgg la, kenn yéenewul doomu aadama guddi yi ñuy dund, guddi yu métti la ci ñoom, kenn yéenewu leen ko. Waaye nag alalu jàmbur ak alalu mbooloo ak alalu réew, Dafa nekk loo xam ne dafa sacré, kenn waru koo jëfandikoo, kenn waru koo jël. Looloo tax guddi yi métti na ci ñoom, waaye loolu mooy li jaadu, loolu mooy yoon. Mansour, wax dëgg Yàlla, moom ministre yëpp moom lañ war a njëkk a woo, parce que li jaar ci loxoom ci alal dafa bari. Dafa bari, surtout nag mu laal affaire Covid bi, nga xam ne daanaka am na fi ay guddi yoo xam ne nit ñi daanaka ay jaam lañu woon. Par force heure nangam ngay tëdd, ñi ñuy wàcc, ñuy dóor nit ñi fii, di leen dàqee, di leen toroxal, ñii di dajale seen xaalis, ñii di dajale, ku nekk di joxe xaalis boobu nar a dem noonu comme ça. Wax dëgg Yàlla, loolu xel mënu ko nangu. Donc jaadu na lool nag mu wuyu ji yoon woo ko. Waaw, xanaa daal ku koy ñaanal rek nga ñaanal ko Yàlla def njort yi nit ñi am ne jël na mu bañ a nekk dëgg. Loolu moom ku koy yéene rek war nga koo yéene, parce que tamit ñu jàpp ko, tëj ko kaso, tàqale ko ak njabootam, loolu neexul kenn. Mais nag boo yërëm benn individu, yërëmal peuple bi. Waaw, loolu la. Donc guddi yi mu toll, guddi yu métti lay doon ci ñoom, parce que tamit nguur noonu la mel. Waaye sëriñ bi, bu fekkee ne loolu ñu wax dëgg la, ne rakk ji la wala mag, ñoom ñaar ku mag?
Mansour mag.
Mansour mooy mag. Dina ko joxeel 2 milliards pour caution, mais loolu loolu da koy gën a dugal, parce que ñoom seen caution yi ñuy doxi, bu ñu leen naree tëj, ñuy génne ay milliards di teg ci table bi. Loolu question bi mooy yow foo jëlee milliard bi? Xam nga loolu question la.
Question bu mag la.
Waaw, milliard du caaxaan, soxna. Su fekkee ne xibaar boobu dëgg la, loolu li ñuy ñaaw njort ci ñoom ne jël nañ alalu réew mi, loolu da koy gën a dëggal. Kon day mel ni dafa jël xaalis bi ñu jël ci réew mi, moom la ñu jël di ko joxe caution. Xaalis ba léegi joxe guñ seen xaalisu bopp. Donc bu fekkee dëgg la, jàpp naa ne loolu waru ko woon a wax. Ndéem dëgg la, man maa ngi ciy sikk sàkkan, est-ce que dëgg la wala du dëgg? Parce que intelligence am ak seen yeewute war na ëpp loolu. Yow jàppaguñ la, demaguñ, nga ne buñ la jàppee ma joxe caution. Est-ce que loolu dëgg la, Moussa? Donc niruwuma lu nekk dëgg daal, mais bu dee dëgg la, ma xam ne cuune dëgg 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 lañ, dañuy gën a taqal seen bopp. Fii képp kuñ fi jàpp nga teg ay millions ci table ji rek, mooy sàcc nga. Caution yi moom, ku ko teg, nangoo teg pour rëcc dem ñibbi sa kër, ah, boo dul sàcc dina ma jaaxal. Liy jëm ci xel nit ñi mooy li nga sàcc moo baree baree bari, mais génne ay milliards, milliards dafa bëri, sëñ bi. Kon la fa des nu mu war a toll?
Laaj bu mat a samp la, imam.
Waaw.
Kon tey bu ci kaso amee, muy mandat de dépôt, du doon ci yow mbetteel?
Déedéet, wax dëgg Yàlla, man képp ku ànd ak Macky Sall, liggéey ak moom, buñ la jàppee du ma bett. Waaw, parce que xam nga wolof mooy wax ne tegle bu jubee ba jiitoo tax, waaye tegle bu dëngee ba jiitu moo tax. Macky Sall dafa pasar pasare réew mi, pasar pasare alalu réew mi ci façon boo xam ne jéggi na dayoo. Dégg nga, gaay mi di jël, mu leen di seetaan. Dafa mel ni daal dëgg dëgg daal, ñoom daal bu ñu rëccee daal moo may yéem man, waaye bu ñu rëccul nag du ma bett. Rawatina nag man dama gëm ne lam yi dafa des, lam yi dina duggaat ci yeneen tànki ministre. Waaw, na ma la waxee woon Ismaïla, lam bi ci tànkam lay mujj. Dina am yeneen ministre ak yeneen kilifa yoo xam ne dinañ leen takkalaat lam.
Kon du yem ci Ismaïla kese?
Déedéet, parce que loolu atte Yàlla la. Yàlla dafa maandu, dégg nga. Kamaata diinu tuddaan, kamaata diin tuddaan. Li nga leble loolu la ñu lay fay. Moo tax lam yi des na te dinañ leen ko takkal. Parce que loolu même bu dul alal jeeg xaalis bi ñu sàcc yëpp, dañ koo takkal ay gor te teguñu ko ci dëgg. Dañ koo takkal ay gor te teguñu ko ci dëgg, te loolu Yàlla du ko seetaan. Waaw, tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj, te wax dëgg Yàlla dañoo tooñ, dañoo jaay doole. Donc kaso yi moom yéenewuma leen ko, mais bu génnaatee ci jàmm ak salaam, ah, dina ma bett lool de. Wax dëgg Yàlla, waaw.
C'est important. Alors mbokk yi, ngeen xamee ko noonu, ndax juróomi ministres yi nga xamante ni ñoo waroon jàll ci kanam Haute Cour de justice bi, mu mel ni Mansour Faye ci desoon, Sophie Gladima moom mujj nañ ko yóbbu fële ca Liberté 6 maf ba. Moustapha Diop it mandat de dépôt nañ ko. Ndeye Saly Diop Dieng moom cautionné na, daal di mucc gum.
Laata ñuy xam suite dossier bi. Waaye ki nga xamante mooy Ismaïla Madior Fall moom, il a été assigné à domicile sous bracelet électronique, mooy lam yooyu te imam doon ko leeral. Alors Mansour, ñu ngi xaarandi ndax ñu bëri jàpp nañ ni mu génn ci xëy na du yomb, ndax mandat de dépôt la gën a jege. Waaye dégg ngeen décryptage bu am solo bi nga xamante ni imam Mouhamadul Amin Dramé def na ko. Donc di nuyu ñiy doog a dabe ci sunu décryptage bi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla, altine bu jotee waxtu wi rek ngeen bàyyi lépp lu ngeen di def ngir teewlu imam ci njàngat yu am solo yi muy def. Waaye imam, balaa nuy xuus ci yeneen point actualité bi, dafa am loo xam ne sax am ma moom lañ waroon ubbee. Moom lañ waroon ubbee, muy naqar ak tiis wu dal sunu mbokk yële ca Touba. Di ci nuyu Serigne Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, yal na fi yàgg lool te wér, te nekk xalif général des Mourides ak mboolem kilifa diine ci réew mi, di ko massawu ci njabootam yooyule. Ndax li xew, imam, mooy Touba fi mu ne nii nag, à 11 personnes dont des maçons et une vendeuse de café ont péri, tandis que sept autres grièvement blessés ñu ngi ci ay soins intensifs. Ab maanaam immeuble daal bu ñu doon tabax bu nekk en construction moo màbb fële ca dëkk Touba bi démb ak léegi nag. Ndeysaan, maanaam lii état warloog askanam ci wàllu situation yi mel, moo xam sapeur pompier, gendarmerie rek, ñëpp ñi ci aju ñu ngi mobiliser wu daal ngir xool naka la ñuy indee saafara ci situation yu ni mel. Waaye daal ñii seen bakkan des na ca ak ñi nga xamante ni gaañu nañ ca. Mu mel ni débat posé wu na, imam, ci mbirum tabax yi, ndax yàggul dara Ngor la woon, lu ko jiitu Medina ak yeneen bërëb yi ci réew mi nga xam ne waxtu wu ne dafa mel ni daal wàllu construction ci réew mi war nañ cee def, imam, ab taxaw seetlu.
Dëgg la.
Ñu ñëw d'abord ci li xew Touba.
Waaw, dëgg la, dëgg la yaa Moussa. Ñi faatu, yal na leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla boole leen ci martyr yi.
Amiin.
Parce que martyr aussi dafa bëri façon. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñi nga xam ne da tabax dafa daanu seen kaw, mabbu seen kaw, ñu faatu, ñooñu ay martyr lañu.
Shahid lañ.
Shahid lañu, waaw. Ki nga xam ne da doon am doom ba wasin, faatu ci, martyr la. Ki dee ci lakk, lakk laa wax,